Asalaamaaleykum mbokk yi, seen mbokk Abdoulaye Cissé fas yéene ànd ak yéen li nga xamante ni moom mooy xibaaru bitim réew yi. Ñu dikk ak yéen ci bopp xibaar yi. Ñuy wax ni dinañu waxtaanee lu jëm sa Mali. Ñuy wax ni CEDEAO décision bi nga xamante ni jot na kaa jël sa Mali, di wax waa Mali rek nañu fexe ba tabb ab président civil bu yees laata le 15 septembre bi ñu jëm. Waaye ba tey dinañ dikk ak yéen si li nga xamante ni moom mooy wàllum élection régionale yooyu nga xamante ni jàpp nañ ko sa dëkk boobee di Cameroun si le 6 décembre bii ñu jub si. Waaye ba tey dinañ dikk ak yéen si li nga xamante ni moom mooy mënd bu métti boobee nga xamante ni jot naa am sa foofee di Soudan ba daal dafay amal ay yàqu-yàqu yu bëri. Waaye ba tey dinañ dikk ak yéen itamit si mënd boobee nga xamante ni moom moo am fii si Sénégal, rawatina sa Dakar. Ñuy gis ni daanaka population bi di ŋàññ ba tey gouvernement bi. Waaye ba tey dinañ dikk ak yéen lu jëm si wàllum coronavirus ak dëkk ni ñu tëjee dëkk boobee di Casablanca sa foofee di Maroc. Waaye ba tey dinañ dikk ak yéen lu jëm si wàllum procès kooku di gouverneur de la province du Sankuru nekk sa foofee di RDC, te justice militaire bu RDC daal di koy convoqué. Waaye dinañ dikk ak yéen ba tey si manifestation yooyu nga xamante ni moom mooy wéy di am sa Biélorussie ngir rek daal di xeex président boobee di Loukachenko. Waaye itamit dinañ dikk ak yéen ba tey si daanaka lu jëm si wàllum empoisonnement kii di Alexei Navalny, nekk ab opposant bu mag sa dëkk boobee di Russie. Ñuy gis si waa ONU di àddu si mbir bi. Waaye ba tey dinañ waxtaanee lu jëm si wàllum coronavirus bi sa dëkk boobee di Espagne. Ñu taaxee lu tuuti, ñu dugg ak yéen ci journal bi. Bu dee xibaar yi nga xamante ni moom moo tukkee si wàllum tableau taux de change bi, euro bi ñu ngi koy weccoog si 655,95 francs CFA. Dollar américain bi ñu ngi koy weccoog si 551,75 francs CFA. Yen japonais bi ñu ngi koy weccoog si 5,20 francs CFA. Livre sterling bi ñu ngi koy weccoog si 734,50 francs CFA. Franc suisse bi ñu ngi koy weccoog si 606 francs CFA. Dollar canadien bi ñu ngi koy weccoog si 421 francs CFA. Yuan chinois bi ñu ngi koy weccoog si 80,50 francs CFA. Dirham Émirats arabes unis bi ñu ngi koy weccoog si 149,75 francs CFA. Bu dee naira di xaalisu Nigéria, ñu ngi koy weccoog si 1,45 francs CFA. Bu dee dirham marocain bi, ñu ngi koy weccoo si 60,39 francs CFA. Bu dee rial saoudien bi, ñu ngi koy weccoo si 147,98 francs CFA. Bu dee rand di xaalis Afrique du Sud, ñu ngi koy weccoo si 33,47 francs CFA. Bu dee roupie indien bi, ñu ngi koy weccoo si 7,58 francs CFA. Bu ñu demee dëkk bu mel ni Mali, gis nañu waa CEDEAO jot a jël ab décision daal di wax waa Mali rek nañu fexe ba ñu tabb ab président civil bu yees laata le 15 septembre bi ñu jub si. Ñu gis ni décision boobee nag mi ngi tukkee sa daanaka daje bi nga xamante ni njiitum CEDEAO ñu ngi ko doon daje sa foofee di Niamey, nekk sa foofee di Nigéria, ngir rek waxtaanee lu jëm si wàllum tolluwaay dëkk boobee di Mali. Waaye ñu gis ni si biir waxtaan boobee gis nañu waa CEDEAO ba tey jii ñu ngi wëy di téye sanction économique yooyu nga xamante ni jotoon nañ koo daan waa Mali, muy ay daan économique yi nga xamante ni jotoon nañ koo daan. CEDEAO dindi ko benn yoon, ba tey mu ngi koy wëy di ko teg waa Mali, ndax dafa mel ni waa CEDEAO rek ñu ngi dañuy ŋàññi bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy Comité national pour le salut du peuple, di militaire yi nga xamante ni ñoom ñoo amal coup d'état bi sa dëkk boobee di Mali. Waa CEDEAO di leen ŋàññi bu baax a baax te di leen wax ni nañu fexe rek ba laata le 15 septembre, muy date bu waa CEDEAO joxe, ñu daal di tabb ab président civil bu yees. Lu ko mooy rek daanaka dinañ daanaat Mali yeneen daan yu gën a métti. Bu ñu fa jógee, ñu dem dëkk bu mel ni Cameroun, ñu wax lu jëm si wàllum élection régionale yooyu nga xamante ni moom la ñu jàpp le 6 décembre sa dëkk boobee di Cameroun. Ñu gis ni daanaka sa Cameroun nag élection régionale yi nga xamante ni daanaka constitution bu Cameroun moom moo ko prévoir si atum 1996. Waaye ñu gis ni si atum 1996 ba léegi mosuñoo organiser élection régionale yi sa dëkk boobee di Cameroun. Waaye ñu gis ni tey jii nekk guléet président Cameroun ne daal di jël ab décision, daal di fexe ba jàpp li nga xamante ni moom mooy élection régionale yooyu nga xamante ni dañ kaa war a amal sa Cameroun ngir rek respecté lii nga xamante ni moom mooy constitution bi. Ba loolee tax kii di Paul Biya, nekk président camerounais bi, daal di jël décision bu ni mel. Bu ñu fa jógee, ñi dem dëkk bu mel ni Soudan, ñu wax lu jëm si wàllu mënd bu métti boobu nga xamante ni jot na am sa foofee di Soudan, ba daal di yàq lu toll si 100 000 kër yi nga xamante ni jot nañoo daanu, jot nañoo yàqu si inondation yooyu nga xamante ni muy mënd bu métti boobee nga xamante ni moom moo am sa foofee di Soudan, si daanaka wet gi nga xamante ni Niil bi fa la nekkee. Ñu gis ni daanaka askan bi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkee si wet googu yëpp, daanaka jamono ji jóge nañ fa, ndax daanaka seen kër yi dafa fees dell ak ndox. Waaye itamit seen bagage yu bëri yu ñu yoroon yàqu na, ba loolee tax ñu jot faa jóge, ndax amatuñu sax fu ñu nekk. Ba loolee tax si zone boobee gouvernement bu Soudan daal dina fay déclarer li nga xamante ni moom mooy état d'urgence. Bu ñu fa jógee, ñu dem dëkk bu mel ni Sénégal, ñu wax itamit lu jëm si wàllum mbënd boobee nga xamante ni jot naa am sa foofee di Dakar, di capitalu Sénégal.
Ñu gis ni ministre de l'Intérieur bu Sénégal daat nay dem dox tànku nemmeekul si zone yi nga xamante ni daanaka fa la mbënd bi ëppee, muy si banlieue Dakar bi. Waaye ñi gis ni daanaka mbënd boobee lu ko andi muy ay taw yu métti métti yu nga xamante ni jamono ji mu ngi doon taw sa dëkk boobee di Dakar. Waaye ñi gis ni daanaka jot naa andi sax ay doomu aadama yi nga xamante ni faatu nañ si taw boobee. Waaye ba tey jii ñuy wax ak yéen, amul benn bilan officiel bi nga xamante ni génn na ngir rek mën a wax ñaata nit ñoom ñoo faatu si taw yooyu nga xamante ni moom moo andi inondation yu métti yooyu si dëkk boobee di Dakar. Waaye ba tey ñuy gis ni daanaka population bu Sénégal, rawatina ñu dëkkee si ndaw yu dëkkee si banlieue bi, ñoom jamono ji ñu ngi wéy di ŋàññi bu baax a baax état bi si anam gi nga xamante ni moom la yoree lu jëm si wàllum inondation. Bu fa jógee, ñu dem dëkk bu mel ni Maroc. Ñu wax ni Maroc fu mu toll nii cas de coronavirus yi bëri na fa lool, ba ñu gis ne Maroc daal dinay enregistré daanaka lu toll si 2000 nouveaux cas, muy 2000 nouveaux cas yu yees si coronavirus sa dëkk boobee di Mali. Boo loolu tax ñu daal di tëj seen dëkk boobee di Casablanca, nga xamante ni dafa mel ni jamono ji rek fa la coronavirus bi ëppee. Waaye itam daal di si jël mesure yu mel ni couvre-feu, daanaka lu ko tàmbalee 22 heures ba fajar gi daanaka dañuy amal couvre-feu sa dëkk boobee di Maroc. Lu ko waral nag muy cas de coronavirus yi nga xamante ni daanaka dafa tàmbalee bëri bu baax a baax sa dëkk boobee di Maroc, rawatina sa foobee di Casablanca. Ba loolu tax daanaka ministre de la santé bu Maroc daal di wax ni rek fu mu toll nii, bu ñu jëlul décision yi nu mel nag, daanaka Maroc mun nañoo gën a sonn si li nga xamante ne moom mooy coronavirus bi. Bu ñu fa jógee, ñu dem dëkk bu mel ni RDC, di République démocratique Congo, yi wax ni kii di Joseph Stéphane Mukumadi bi nga xamante ne daanaka ab gouverneur la ci province boobu di province de Sankuru, moom jamono ji daal nañ koy convoqué rek ci tribunal militaire bi. Lu ko waral muy daanaka dafa mel ni rek dafa dugal loxoom ci lu jëm wàllum torture, maanaam métital ay journalistes yi nga xamante ni daanaka jot dañ leen jotoon teg loxo, di leen métital, di leen torturer sa dëkk boobee di République démocratique Congo. Ba loolee tax kookee di Joseph Stéphane Mukumadi moom ñu daal di koy teg loxo rek ngir mu andi ay leeral ci mbir boobee. Bu ñu fa jógee, ñu dem dëkku mel ni Biélorussie. Ñu wax ni Biélorussie daanaka manifestation yi daal nay tàmbaliwaat bu baax a baax a baax, ba lu toll ci 600 manifestants daal na leen di teg loxo. 600 ndaw yi nga xamante ñoom ñu ngi doon manifester ci dëkk boobee daal na leen di teg loxo. Police bu Biélorussie daal na leen di teg loxo, ba jamono ji ñu ngi leen di tëj ci prison yi. Ñu gis ni doole nag daanaka opposition bu Biélorussie ba tey ji mi ngi wéy di ŋàññi doxalin bu ñaaw boobee nga xamante ni kii di Lukashenko mu ngi koy doxalee ci jamono ji nga xamante ni dëkk boobee di Biélorussie mi ngi ci njàkkare. Bu ñu fa jógee, ñu dem ci lu jëm ci wàllum empoisonnement kii di Alexei Navalny, di opposant bu mag sa dëkk boobee di Russie, ba jotoon ko mel ni dañ kaa empoisonné ba mu nekkoon ci diggante dund ak dee. Ñu gis ni waa ONU nag ñu ngi àddu ci mbir mi, wax ni waa Moscou mi, waa Russie nañu fexe rek ba daal di andi ab leeral ci mbir boobee nga xamante ni moom moo tax ba kii di Alexei Navalny nekkoon ci diggante dund ak dee. Bu ñu fa jógee, ñu dem dëkku mel ni Espagne. Ñu wax ni Espagne daal nañuy dépassé li nga xamante ni moom mooy baaru 500 000 cas de coronavirus yi. Kon ñu gis ni Espagne jamono jii, bu ñu sukkandikoo ci bilan officiel yi nga xamante ni moom moo fa tukkee ci lundi bi ñu génn di yem ak le 7 septembre, ñu gis ni daanaka bu ñu sukkandikoo ci waa ministère de la santé bu Espagne, jamono ji ñu wax ni bilan officiel bu ñu mujjee génnee, Espagne jamono ji daal nay dépassé, daal nay weesu rek li nga xamante ni moom mooy baaru 500 000 cas de coronavirus yi. Bu dee xibaar yi nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum njëgum baril pétrole bi, wax nañu bu dee ñu ngi koy natt ci dollar, mi ngi tolloog ci 41,12 dollars. Bu dee baril bi ñu ngi koy natt ci euro nag, mi ngi tolloog ci 34,89 euro.